Ayca am internet, ci lu ngeen ne bàyyi yéen a ngi ci jàmm, namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef. Mbokk internet yi, comme niñ koy defee rek saa su ne, bu kawteef amee rek ñu daal di indi. Fan yi nag moom ay kawteef tigi ñoo daal di am, mais tey nag li xew lu doy waar la aussi tamit. Dama leen di ñëwal ci début bi affaire yi nu mu demee, parce que xale bu jigéen bi dafa ëmb. Moom nag nekkul ci buumu sëy, maanaam nag dafa njaaloo daal, ngeen baal ma ci kàddu gi, copain am moo ko ëmbal. Moom xale bu jigéen bi nag nee na aide ménagère lay liggéey, maanaam minduwaan la, dafay liggéey liggéeyu kër ñu di ko fay. Yëf yi nag mu ngi xewee ci Yoof. Bi mu ëmbee nag, ndeysaan, mbokk internet yi, mu daal di ëmb. Bi mu ëmbee nag ci la xam ne que ni nag moom mi peut-être mën na ci am gàcce wala mën na nekk li nga xamante ne si mooy du xam nu mu koy expliquer daal. Léegi mbokk internet yi, muy nëbb ëmb bi. Xam nga ëmb taaw tey jii nii mën nga dem ba yenn moment yi ni sa biir du feeñ. Amaana sax des fois mën nga dem bay waaj a wasin fekk ni sa biir du rëy comme yeneen ëmb yi ni muy rëyee. En général laa wax, ça dépend nag si nit yi, mais am na ay nit yoo xamante ne si du ñu am biir, dañ koy mën di camoufler ba accouchement daal, après ñu kii noonu. Moom nag loolu la def, dafa camoufler li nga xamante ne si mooy ëmb bi, di ko camoufler, di ko camoufler ba desul lu dul accoucher. Bi muy accoucher nag moom ci toilette yi la dugg. Bi mu sentiree ni peut-être mat dab na ko, dafa dugg ci toilette yi. Bi mu duggee si toilette kër gi muy liggéeyee, mbokk internet yi, mu wasin xale bi ci ay anam yu métti nag, mais mu wasin ko fa. Bi mu ko wasinee ba pare nag, xam nga boo wasinee ba pare après da ngay taxaw, placenta bi aussi tamit genre accouchement lay doon, xaw ma expulsion, xaw ma propulsion lañ koy wax. Affaire bi daal di génn aussi tamit, mooy li ñuy wax ànd ci wolof. Boo paree moom aussi dafay génn. Léegi nag mbokk internet yi, bi xale bi génnee, ànd bi génnul, parce que tamit amaana ay raison, ay kii moyen médical nekku fa, amul ku ko ci jàppale pour bësal ko biiram wala dara pour affaire yi mën a génn. Ndeysaan moom dong moo fa nekkoon, affaire bi yéex a génn. Léegi nag moom bi mu wasinee rek dafa jël xale bi dugal ko ci soo ndox bi. Waaw, je sais pas nag moom lan la jublu woon ci affaire, da ko bëggoon a rey wala dafa doon xaarandi pour affaire bi génn. Mais nag liñ jot a expliqué, jàpp nañ ni que moom moo bëggoon a rey xale, parce que xam nga ni que xale bu génnee tey ji ci biir nga dugal ko ci soo ndox tey ji, mën na faatu, bakkanam mën na ci des. Parce que amaana man jàpp naa ni que dafa doon bañ xale bi yuuxu, jooyu bébé yi attiré nit ñi wala dara, looloo tax mu jël xale bi xooj ko ci biir ndox mi. Xale bi ndeysaan bi mu nooyee ndox bi rek dafa faatu ci saasi, dafa lab, mu daal di faatu. Bi yëf yi amee tombek nag placenta bi génn na, mu jël ñoom ñaar ñëpp boole def ci mbuus. Mbokk internet yi, moom mu ngi dëkk Yoof, mu boole yëpp def ci mbuus, mu jubal ba ca cimetière musulman ya nekk foofu ca Yoof, daal di koy jël ci miir bi. Mu taxaw nii nag ba gisul kenn xool ko rek, mu jël ko di dem. Bi mu ko jëlee bay dem, am na ay nit yu ko gis, am na ay nit yu ko gis, am na ay xale góor yu nga xamante ne si ñu ngi woon foofu ñoo ko gis. Bi ñu ko gisee rek ñu ne ko xee taxawal kaay, fekk boobu mu ngi muuru lëfër lëfër di fayi fayi, xam naa bëgg a daw ak ni mu lëmasee woon affaire, ñu ne ko taxawal bul dem. Bi mu taxawee, mbokk internet yi, ñu génnee mbuus bi xool, parce que tamit on sait jamais, amaana mënoon na nekk leneen la fa sànni, mënoon na nekk kenn xamul. Bi ñu génnee mbuus yi xool, ci la ñu gis ni que nag nit ak i noppam la daal di sànni foofu. Mbokk internet yi, kawteef, nit ak i noppam la jël def ko ci mbuus, daal di koy sànni fi nga xamante ne si nag moo nekk foofu ca cimetière ya. Ñooñu nag boolewuñ ci seen wax ju bari, dañ ne ko doo dem, toogal. Ba mu toog fekk nit ñi commencé di ko wër et tout, ñu woo yoon, ñu woo fa mbaxane doonee benn gendarmerie, ñu daal di ñëw. Ñooñu bi ñu ñëwee def constat yi, jël xale bi daal di koy yóbbu fa nga xamante ne si mooy hôpital pour ñu defal ko autopsie, daal di xool lu ko rey. Ci la ñu xamee ne que xale bi dafa lab. Ndeysaan moom NF la tudd. Moom nag ginnaaw bi mu accouché ba pare ba sànni xale bi, fi mu ne mu ngi ca kaso ba, parce que dañ koy déféré, parce que dañuy jàpp ni que moom moo def homicide volontaire boobu, maanaam moom la neex mu bëggoon koo rey. Raison yi nag bari na. Amaana tey ji bu ko fekkoon ci buumu sëy wala leneen ak leneen, dinañ comprendre que ni peut-être accident la wala dara, mais nii ñu expliquer que ni noonu la demee, moom ndaw si ci jëmmam moo ci jublu woon pour daal di koy faat. Ndaw si moo jugoon pour faat ki nga xamante ne si ndeysaan mooy xale bi, te moom moo ko daal di jur. Léegi nag jamono ji defeere nañu ko nag fële ca tribunal bu grande instance hors classe bu Dakar. Waxaguñ nag dara, waxaguñu lenn, defaguñ ko nekk dañ koy jugé wala. Ma fàttali leen nag moom 22 ans kese la am, 22 at Xam nga kooku xale la. Jamono ji mën naa ne que yàq na àddinaam. Copain bi nag kenn waxagul daal exactement dara ci moom, jàppaguñ ko wala dara, ndax yéegoon na ëmb bi, ndax taxaw woon na ko, est-ce que du da koo yëg daal di koy bañ, xamul nu muy waxee ni dama ëmb taxaw ma ku ma ëmbal wala ki ma ëmbal dafa bañ ak yooyu, parce que nag cas yooyu noonu liñ ko fiy gis, mbokk internet yi, bari na torop ndeysaan. Am na ci aussi, je pense que Yoff gi sax la xewee woon, ah yàggul dara nag, li may wax ni matu saxaat, xale bu jigéen aussi bu fa wësi noonu. Xale bu jigéen bi nag, li ma leen ci expliquer rek, xam naa ne ci grossesse yi ñoo ci daal di am, parce que moom it ëmb na ba wasin, ñi mu nekkal xamuñu woon ni dafa ëmb, te pourtant nekk na ak jigéen, parce que patron la nekkoon. Mooy histoire bi ma leen di wax. Kooku patron la nekkaloon ak ki nga xamante ne si mooy copain wam. Copain bi nag dama xamatul exactement lan la sekkoon nag ki nga xamante ne si mooy patron bi ba nekk ci kër gi. Kooku moo ko doon tëddee ba mu jëlee ci ëmb, mu di ko nëbb, di ko nëbb, di ko nëbb, di ko nëbb ba accoucher ci biir kër gi, ànd ak copain bi. Ñu jël xale bi xoj ba mu sedd ndeysaan, yóbbu ca ginnaaw monument de la Renaissance, doon ko teg foofu. Foofu noonu la leen Yàlla wéeree ca sedd baag yépp nag, ñu jël koor ba di ko fa teg, te foofu dégg naa ay xaj, ay lu nekk fay jaar, amaana mënoon nañu lekk xale bi wala dara, parce que duñu xam dara, duñu xam ne que sax li en fait nit la wala et tout. Foofu lañ leen jàpp aussi ñoom ñaar ñëpp en complicité. Patron bi biñ ko nee lii yëpp xew na sa kër, dafa tiit. Patron bi laay wax sax, biñ ne ko lii yëpp xew na ci kër gi, dafa tiit. Mu ni kii ëmb na ba wasin ci sama kanam fii, man te yëguma tinuma, tama yàgg am doom, kon man comprendre tuma. Pour vous dire que ni nit bu bëgg a nëbb li nga xamante ne si mooy grossesse bu mu désiré wul bari na. À chaque fois nag dañuy gis ndeysaan ñu am problème mu am doom, ñoo xamante ne da ngay dégg ñu naan sëy naa 10 at ndeysaan mënuma am doom, sëy naa 15 at mënuma fexe ba am ba xam bànneexu am doom. Façon ñaan bu ne ndeysaan ñu di ko def, yaa na ko Yàlla yombalal képp rek ko nga xamante ne si bëgg nga ko. Mbokk internet yi, lu ne ñu di ko def, fu ne ñu ñaandu fa pour mën a am doom. Nga gis ay nit yoo xamante ne si am doom ni mu leen yombee, noonu la leen faat doom ji yombee, parce que nga ëmb wasin jël xoj ba mu sedd, loolu doomu aadama mënu ko comprendre, sincèrement nit mënu ko comprendre. Am na ci aussi koo xamante ne si dafa accouché woon, loolu ba tey Dakar la xewoon, te c'est des histoires réelles, bu ngeen tapé si réseaux sociaux yi di ngeen ko gis. Kooku bi mu accouché daf ko dugal ci biir chaise anglaise bi la ko dugal moom, sotti ci ndox mu dem, affaire bi dem ci fosse bi. Léegi nag nit ak ki noppam ndeysaan, loolu fatt fosse bi. Bi mu fattee fosse bi, te nag ci immeuble lañ dëkk nii, appartement yu bari, bi mu fattee fosse bi, borom kër gi woo kii réparé affaire yi pour déboucher ko. Ci lañ ibbi canaux bi, gis ni que lii fatt lii dafa ndiroog nit, ndax am nay tànk ami loxo. Ci la ñu génnee teg muy akub liir, ñu woo police ci saasi. Police bi mu ñëwee, képp kuy jigéen ci kër ga ménopause ak yëpp bawu fa kenn, ñëpp la jël yóbbu. Ba ñu jëlee yóbbu, ñu dem hôpital, ñu def consultation, ñu ni que kii moo fi accouché, matul sax semaine, ñu génne ko teg ne leen kii moo fi mujjee accouché. Parce que ku ne xam nga ni boo accouché ba pare, non seulement sa pores yi dafay dilaté wu, non seulement que organes yi dañuy wàcc, da ngay neex a xam en fait, te aussi da ngay nekk di saigner, surtout nag une semaine juste après mën nga nekk par exemple di saigner jusqu'à présent, parce que résidus yi nga xamante ne si moo des ci placenta bi, il faut mu génn. Loolu noonu yëpp daf ci daal di am. Moo tax daal kuy def rek na nga def lu nga xamante ne si xam nga ko, parce que nag suñu borom moom jamono ji, voilà daal mën naa ne que voilà sutura mën na ci bañ a am bu baax a baax. Des fois nag nga gis ci ñoo xamante ne si dañuy def, Yàlla suturaal leen mu daal di jàll. Na duma ko tuddee, je sais pas, sutura sax, mën naa ko tuddee juste chance, affaire yi jàll. Mais nag lu ci ëpp da nga koy def, parce que nit ak ki noppam mënoo koo rey comme ça nii te du mujj fenn quand même. Amaana yow dina nekk sa xel foo toll, dina nekk ci sa conscience foo toll. Te it gis nañ fi ba tàyyi koo xamante ne si dafay rey doom, affaire bi topp ko, nekk genre karma yooyu noonu ba du mënaata am doom. Tey jii kii mënoon na dem fi mu ne nii, lii jàll, mu dem ba sëyi, mu bëgg a am doom, du mën a am doom, affaire yi di ko hanté. Peut-être c'est psychologique ah, mais daf lay topp di la hanté, nga naan est-ce que du man xale bi ma rayoon mooy vengé wu, moo tax man mënatuma am, wala lii wala laa wala lële. Genre histoire yooyu da nga koy dégg fu ne. Gisuma lii lu ko fi jar ci àdduna. En tout cas yow xale nga, 22 ans nga am, vraiment bu dee bëggoo am doom, waroo def li nga xamante ne si moo tax ngay am doom. Li wolof rek naan loo bëggul dee fekk la ca, bu ko def. Loo xamante ne si bu la ca dee fekkee nga réccu, kon bu ko def, n'est-ce pas? Kon njaaloo gi ci réew mi war nañ koo xoolaat, mbokkente ni jugé wuñ kenn nag, mais le fait que nga njaaloo ba xale bii nga xamante ne si il n'a pas demandé à naître, yoonam nekku si, bëggul woon juddu, yow yaa def li tax mu juddu, nga ñëw xale bi ñëw nga bëgg ko faat, dindi bakkanam, mel ni comme si que yow yaa ko joxoon bakkan. Man jàpp naa ne que loolu lu ëpp la. Amaana mën nga wasin, boo wasinee ba pare sax nga jël ko nga yóbbu ko ci buntu kër, nga teg ko fa, nga bàyyi koog bakkan. Amaana tey jii boo xoolee mën nga ko yóbbu ci pouponnière yi, pouponnière yaa ngi fi bari ba bëgg a dee, macha Allah, di accueillir xale yi, dinañ leen toppatoo ba keroog ñuy am famille d'adoption bu normal.
Je sais pas nag ndax procédure yi benn la am déet, parce que am na ci ay pouponnières yoo xamante ne si boo yóbboo xale yi, dañ lay tànnal méthode d'adoption bi nga xamante ne si moom nga bëggal sa xale. Maanaam bu fekkente ni yow xale bi da nga bëgg, xaw ma adoption, xaw ma na am na nuñ koy woowee de, ñu ni ko yow bu fekkee da nga bëgg par exemple ngay garder le contact ak xale bi, xale bi di xam ne que yow mi yaayam nga, mais juste da nga koo mënul yor, moo tax nga di ko jox famille bii nii. Wala famille boo xamante ne si, wala adoption boo xamante ne si par exemple adoption complet lay doon, yow xale bi dootoo xamante ci moom dara, dootul xamante ci yow dara. Même bu fekkente ni yow am nga insensibilité boobu noonu, jël sa doom di ko def noonu, mais nga bàyyi ko mu dem sax moo gën. Amaana mën na am meilleure vie, xale bi mën na doon yi leneen ak leneen ëllëg, n'est-ce pas? Mën ngeen dem sax ba tissewaat les liens, mu baal la, ngeen jiboowaat, nekkaat ci jàmm, nekkaat ci salaam, parce que kenn xamul ëllëg, demain de quoi est fait demain, kenn xamul suba luy xew, n'est-ce pas? Kenn xamul yow di nga amaat wala doo amaat na. Loolu noonu yëpp jar naa bàyyi xel ndeysaan. Nga am doom muy mayub Yàlla, di cadeau du ciel, nga xamante ni si c'est pas donné à tout le monde, parce que ñi ko bëgg amuñu ko ndeysaan, bari na lool. Li may wax sànq rek, Yàlla na leen ko Yàlla may, Yàlla na leen ko Yàlla yombal képp ku ko bëgg. Xam nga rek li ñu naan ndeysaan, ñi mën a kott amuñu mbaam, ñi mën a kott amuñu maam ndeysaan. Loolu moo leen dal, parce que nag ñi fi bëgg ne dañu bëgg am doom ndeysaan bari na mbokk internet yi te amuñu ko. Foo toll yaa ngi koy gis ci commentaire yi, ci kii yi, ñu naan la ñaanal ma ma am doom, amaana sa gémmiñ mën na am barke, def naa 5 ans aw ma doom, def naa 6 ans, def naa 7 ans ndeysaan. À chaque fois da nga koy dégg, à chaque fois da nga koy dégg ñu lay laaj ay conseil, naan la nu may def, nu may dugg, nu may génn ndeysaan. Yal na leen ko Yàlla yombalal, parce que mérité ngeen ko, te xam naa ne que suñu ko amoon ndeysaan dinañ ko toppatoo. Mais ñi nga xamante ne dañuy am doom sànni, wala ñu am doom, yàggul dara ñu jël maye seen doom yi, këru mbokk boo dem di nga fa fekk seen doom, ñu jël ko daal di ko fay maye, parce que lan? Dañuy daw responsabilité. Doom du jur kese, déedéet, loolu kese du way jur, loolu géniteur la, mais jur ak toppatoo ba nga xamante ne si moo ca war. Doom da nga ci waslu ak bu màggee mën la jariñ, même bu fekkente ni que mën na màgg bañ la jariñ sax, mais doom yow sa responsabilité la, parce que yow yaa jël ay responsabilité indi ko ci àdduna bi. Kon tey ji bu la ko Yàlla jaglelee, ànd ak yow ci responsabilité yi nga bëgg ba mu jagleel la ko tey jii nii, man jàpp naa ne que war nga ci waslu ak di ci xar sa tànk tubéy ba ëllëg lépp lu nga xamante ne si xale bi daf koy soxla nga nekk ci. Mais jël sa doom sànni de gauche à droite, dugg na fi, génn na fi, parce que dañuy wax rek ñi nga xamante ne si ñoo rey seen doom, amaana peut-être dañuy xalaat, justifié wu ma benn instant nag la li ñu def, parce que li ñu def amul benn justification, amul lu mën a loo xamante ne si rek tey jii nii gënul rey bi. Lépp a ko gën. Liñ naan sagam ñëpp a dee gën jóge, mais lépp a gën li nga xamante ne si mooy rey bi, parce que tey jii mën na am dañuy nekk naan seen xel xale bi su juddoo day rus, su màggee fii nii tey jii bët biñ koy xoolee naan ko yow sa yaay daa njaaloo, yow sa yaay xamul ku ko ëmbal, yow xamoo sa papa, des trucs comme ça, mën na koo métti, mën na koo topp giirug dundam. En tout cas yombul quand même, yombul nga am doom hors mariage, yombul de. Dina la topp sa giirug dund moom, wax fa dëgg neex Yàlla, fu ñu toll dinañ lay nekk di la ko wax naan la waaw xale bi lii, xale bi laa, xale bi lële, xale bi lii. Amaana mën nga dem ba ci ay affaire de miraas di am ñu naan la non, kii du doon parce que judduwul ci bu mu sëy. Xam nga yonoon yëpp dafa metti ci xol, du neex ci xolu yaay, d'accord naa, mais xale bi tey jii mu dund moo gën lépp lu nga xamante ne si ne rek gis nga ko ni que voilà dafa war a arrêté. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax mbokk internet, parce que nag li ma leen wax rek, doom moom mayug Yàlla la, du ñëpp la ko suñu borom dénk. Kon bu la ko dénkee war nga caa waslu àq ak nag anam yëpp yu nga xamante ne si mën na caa juddu, xale bi xamu ëllëg lu muy dooni. Kon waslu ci àq nga yar ko ngir mu bañ a def erreur yi nga xamante ne si yow def nga ko, te nga wax ko rek dëgg. Bu ko defee aduna amul solo daal, aduna moom ku fi nekk rek dinañ la ŋàññi, dinañ la wax nga def ak nga bañ a def. Kon bu loolu amee nag da ngay comprendre rek nga bañ a def li nga xamante ne si nag moo ci daal di am. Xale bi nag ndeysaan xëy na daa jum rek, parce que nag xale la, 22 ans nga tiit am doom. Man de naka lañ def sax nag ba jël grossesse bi nëbb ko, je sais pas, est-ce que doon na dem hôpital, est-ce que doon na dem ay visite, est-ce que xale bi sax rek bu juddu woon mu ba ko sax mën na ànd ak bakkan, parce que xale boo xamante ne si yóbbu hôpital de moo visite saytu woo ba pare nga am fitu wasinal sa bopp aussi. Loolu tamit vraiment man nit ñi xaw ma fu ñuy jëlee courage daal. Sincèrement xaw ma peut-être bokk nit ñi ñoo bokkul, ñenn ñi ñoo ragal wala dara, mais accouchement li ci nekk yëpp, douleur boobu muy àndal, yow nga soxla ku nekk ci sa wet, parce que da ngay sax saalit nga dékku yow ne que da ngay dugg ci douche yow kese nga accoucher sa bopp, ak risque yi ci nekk yëpp, complication yi bu amee tey jii nooy def, maara day taal. Am na ay xale yoo xam dañuy juddu placenta bi kii bi laxasu seen baat, loolu noonu yëpp mën na ci nekk. Loolu dafa nécessité ay assistance médicale, daf ko nécessité. Tierce personne wax sax warula assister masama nag yow nga ni yow cundung képp da ngay assister sa bopp, musiba bu ne mën na ci dem te yow sa bakkan sax xañ na ci. Kon man gars yi fit bi ñuy àndal bay jël yenn risques yi, mais nag xëy na rek loo bëgg a nëbb rek moom daf lay jaral lu ne li ñuy wax rek. En tout cas Xale bi ndeysaan, Yàlla na mottalee ndawam fële ca aljana, incha Allahu rabbi. Xale bu jigéen bi nag, jamono ji mu ngi ci loxol yoon, ñu ngi xaarandi rek lu yoon di wax ci moom, parce que nag voilà, décidé gul daal, ñu ngi xaarandi daal lu yoon di wax rek. Kay ca mbokkente na ci ziar naa leen ñëpp, lu ngeen amee ci xalaat rek wala conseil bu ngeen joxe wala pour xale jigéen ñi mën a moytu yéen yi wala expérience bu ngeen ci dund rek, bind leen ko ci commentaire yi. Ziar naa leen bu baax a baax. Ay ca Kër Bassine, léegi moom dama mën sa tur bi, macha Allah. Kër Bassine, ziar naa la bu weex a weex, macha Allah. Xaritu kana la Aminata Si tamit, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Gidalam kana satu, ziar naa la bu weex. Mame Mahi Faye moom mu ngi bam Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéeli aussi ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Sophie Dia Tangel moom it maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Général Ba Leena Thiaw ak yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay wàcc seen commentaire rek ci actualité Kawtef. Ousmane Diallo, fàttewuma la, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ay ca Kanasatu ak Debo ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, di leen jox dig daje ba suba incha Allah ci neen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.